Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Wallahi alazim, tey suñu xol dafa naqari. Li ko waral nag moom mooy tarixa tijaan. Man daal damaa gis benn vidéo ci groupe Daaru Sunna WhatsApp, ma ne naa ko xool, waaye ba ma ko xoolee, vraiment sama journée dafa yàqu ci ay wax yoo xamante ni waxu nit koo xamante ni ku ñime Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi nañ ko déglu. Vidéo bi nag gudd na, waaye def naa ci benn commentaire. Am na beneen suufiyanke boo xamante ni tijaan la, moom tam def na ci benn commentaire. Tegal naa ko ci commentaire am boobu beneen commentaire. Loolu laa leen bëgg a dégtal, nañ ko déglu. Wallahi alazim, da ngay waaru ci Yàlla.
Laaj ci jigéen ñi ne.
Lu tax salaatul faatiha ëpp doole ci salawaatu yépp? Même ci ulul kamal. Waaw, xool lu tax mu koy weccee. Boo amul njàpp, lan ngay jàng? Salaatu faatiha ngay jàng. Benn salaatul faatiha, benn jawhara moo ko ëpp ci quantité, mais ñaari salaatu faatiha ñoo ëpp doole benn jawhara. Règle générale taxaw ci tarixa bi, 12 nga waroon a def. Ñu ne nan la ñuy def? Ñu ne nañ jël barème, trois jawhara égale cinq salaatul faatiha. Trois jawhara égale cinq salaatu. Est-ce que xam ngeen ne jaamu Yàlla gu mu mënti doon, ba ci aji Màkka, koor, naafila guddi, koo def teewlu boobu matul, jàngal ñetti jawhara mu matal. Nekkul ci safa 8 heures bi de kese de. Safa 8 heures boo ko deful woon ba heure bii, da nga leen di julli ba pare nga teg ci ñetti jawhara ak jaamu gu mën a doon nag, ba ci koor. Boo dogeetee, jàngal ñetti jawhara mu fóot koor gi. Cheikh bokk ci ku ko topp du dem safara. Léegi kon 12 nga waroon def, diviser ko par trois, quatre ngay am. Trois yi cinq la doon wecci, nga jël quatre fois cinq, moo tax ngay jàng 20. Xam nga fu mu génn? Xam nga waxoon naa leen ne 12 yi ci Allah la génne, 20 yi ma génne loon ko ci yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ci Yàlla laa leen koy génneel. Huwa Yàlla avant muy bind huwa la tuddoon. Xoolal kaamil bi: qul huwa laa ilaha illa huwa allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Huwa 11 la, mais tey ji da nga koy bastu. Boo nee ha un, ñaata la?
Waaw mbokk yi, xam naa vidéo bi dafa gudd, ñu dagg ko, après dinañ ko mottali incha Allahu taala. Ñu teg jàngat yi nga xamante ni def naa ko ci ak benn sufiyanke nga xamante ni dañoo sànk ba bëgg a dee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu Cheikh Mbaye bi nga xamante ni moom la ñu teg suñu loxo ci vidéo bi nga xamante ni tàbbal na ko fi. Mais wallahi alazim, man fooga mu woon ne Tijaani nag egg nañu fii nii. Damay wax sama diggante ak sama borom rek, séentuwuma woon ne bu ma tijjee vidéo bii lii laa ciy déggee ci wax joo xamante ni wax ju bono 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 bon ak ñime Yàlla subhanahu wa taala. Am lahum shurakaau sharau lahum min addiini maa lam ya'dan bihi llah. Moo ndax da ngeen am ñoo xamante ni da ngeen may bokkaaleel, ñu leen di yoonalal ci diine yi loo xamante ni Yàlla joxewu ci ndigal. Xam nga ne lii, wallahi alazim, xaw ma kan mooy dugg fii nii ci biir groupe bi ne da koy jéem a layal, waaye kooku moom man damay bañ leneen topp ko, ndax dama xam ne ay caaxaan naka la ko nit di waxee. Nit am sañ-sañu fit Da koy layal. Lii la ñuy wax ci tarixa tijaan. Lii moom moo ci fees nag ci tarixa yépp, waaye rawatina tarixa tijaan nga xamante ne dañoo ñime Yàlla subhanahu wa taala. Ñoom salaatul fatih ak jawharatul kamal fañ ko teg moom, ñoom daal dañuy màbb sax ponk lislaam yi ak mbir yi nga xamante ni lislaam daf koo jox dayoo, ñu jël salaatul fatiha ak jawharatul kamal teg ko ci kawam, ba pare nag toog ci mbooloo ci ay tànt di ko wax. Léegi ñii, ndax ñii ñoom ñoo war a ñëw naan dañuy porter plainte Oustaz Omar Sall? Ndax vraiment man bi ma dégloo audio bi damaa mer. Vidéo bii nii sama xol dafa tàng ci ni ñuy suufeelee li nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala daf ko yoonal, ay aj ak julli. Laa ilaha illallah. Yàlla nañu Yàlla musal ci tasawuf ak tarixa tijaan. Gis nga yii nii yëpp du hasard de. Lan moo tax ñoom ñu toog am fiitu taxaw di ko toog di ko wax? Yàlla tàggat mbir yooyu noonu, tàggat réseaux sociaux ba nit ñi ku nekk foo nekk mën koo gis. Du hasard de. Yii yëpp ay moyen la yoo xamante ni nit ki da ci xamee ne tarixa tijaan tarixa caaxaan la. Alxuraan ak sunna dong moom mooy dëgg. Li Yàlla di wax naan dinaa leen wan samay kéemtaan ci seen bopp ak li leen wër, boo koy xool ci yii nii danga koy gis, ndax seeni tànt la ñuy toog di ko wax, ñu gëm ko. Waaye Yàlla tàggatal internet, tàggatal ñu mën a defar internet ba nga xamante ne fépp foo mënti nekk di nga ci mën a jot ci vidéo yii nii, nga xam ne yow mii dangaa tënku ci tarixa tijaan, waaye nekkul loo xamante ni lu jub, baatin la, neen la. Wallahi lu mu bëgg a wax dama koy xeeb.
Maodo waxoon ci xilaas bi rek yaa ngi mel. Bon, salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu ngi leen di ziar. Mbokk mi, yow mi dugal vidéo bi de, jaajëf, yal na Yàlla fayal ñu la. Am na solo de, wallahi lu muy sax ku ko mos a ko xam. Cheikh Ahmad Tidiane daal, képp ku jóg nga xam ne buñ la laajee luy sa yitte, nga ne fay la fay ay làmpam. Lu Maodo waxoon ci xilaas bi rek, yaa ngi mel ni kuy ut nenu tan bu góor. Nenu tan bu jigéen sax yombul, waxuma laa nenu tan bu góor. Waaw, noonu la mel. Fay tariq Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla waxoon rek, yuhibbuuna, yuriduuna an yutfiu nuurallahi bi afwaihim wallahu mutimmu nuurahu walaw kariha alkafirun. Wallahi ndeysaan, aw kama xaal. Bu ko defee loolu laa bëgg nit ñi noppal ci seen bopp. Ñu baree bari ndeysaan ñu ngi gaañu di perte seen temps di nangam, mais dañuy sonal seen bopp rek. Waaw, dañuy sonal seen bopp rek. Tasawuf, ku ko bëgg éliminer, di nga éliminer kàngaami diini ji yëpp. Ku bëgg éliminer tasawuf, faw nga éliminer kàngaamu diini yi, parce que kàngaam yi nga xam ne ñoo ŋànk diini ji démb ba tey, majorité bi ay mutasawif lañ. Waaw, kon tasawuf naka la ko nit mën a waxee ne baaxul, bokk ci diine? Soo ko laajee rek mooy yow da ngay éliminer diine ji, parce que boo ronqee ñooñ tasawuf ñëpp, ronqi tasawuf ci boppam, diine ji dootul desee dara.
Suufi, yow ragaloo Yàlla de, wallahi alazim, ragaloo Yàlla subhanahu wa taala. Lii nga xamante ni da ko fee wax mu nekk ay njombe, man damaa foogoon ne yow sañoo sax dugg wala kenn sañ te dugg naan da koy jéem a layal. Man pour man di ngeen am honnête pour wax ne ah, lii kat kii waa yi wax njuumte la. Kon yéen lii d'accord ngeen ne si Ahmad Tidiane moom moo ko wax, lii d'accord ngeen ne lu valable la ci seen tarixa bi. Kon de Yàlla nañu Yàlla gën a musal ci tarixa Tijaan, musal ci mboolem jullit. Tarixa bii nii bu dee ne yii moom ngeen di ndamoo, lii nii day yóbbee nit kéeféer, parce que da ngay jàpp ne am na keneen ko am sañ-sañu dogal.
Ci diine wala wax ne lii dagan na wala wax ne lii xaraam na ku dul Yàlla, te loolu Yàlla moom moo ko jagoo. Yàlla moom moo jagoo di daganal wala di xaraamal wala mu jox ndigal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loolu. Waaye keneen ku dul moom, ku dul ñoom, amoo droit boobu noonu. Lii moom moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yi ba mu ñëwoon ci moom, mu ne bi muy jàng aaya boobu noonu: ittaxadu axbaarahum wa ruhbaanan arbaaba min dunillah. Ñoom dañoo jàppee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ne ñoom chrétiens yi dañoo jàppee seeni ñiit yi ak seeni làbbe yi Yàlla wëlis Yàlla. Saxaabi bi mu ne ko: pourtant man ci ñoom laa nekkoon, waaye jàppee wuñ leen Yàlla de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mën a jàngaleem ne ko: xanaa du dañ leen di daganal loo xamante ni Yàlla daf ko xaraamal, wala ñu leen di xaraamalal loo xamante ni Yàlla daf ko daganal, ngeen ànd ceeg ñoom? Mu ne ko ahankañ lépp. Gis nga dëggu saxaaba boobu tamit. Mu ne ko li nga wax am na kay, ñu ngi koy lépp lu ñu wax ne lii dagan na moom, moo xam neex na Yàlla wala neexul Yàlla, dañ koy def. Lu ñu wax ne lii dafa xaraam, moo xam neex na Yàlla wala naqari na Yàlla, loolu ñoom dañ koy def. Lii moom mooy vidéo bii nii. Cheikh Ahmad Tidiane moom mooy kan? Salaatul fatiha mooy lan? Jawharatul kamal mooy lan? Ba tax na li la Yàlla sant, bu fekkee ne defoo ko sax, nga mën koo wecceeg jawharatul kamal. Yaa jaahil, yaa daal mu dil, yaa saaxibu hawa.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm waa Daaru Sunna, di nuyu Mbaye. Suufi kanaa sa waay ji importé bi ma gis moo tax àndatu rek sagom sëriñu importé boobu ci kaw, sëriñu importé boobu de maamam lor nañu rek. La hawla wala quwwata. Yàlla xam ne damay gis ñii di nekk di jaam, waaye yenn saa yi damay ree ba bëgg a dee. Lii léeg-léeg damay yëpp ree quoi, comme prof mathématique. Non, tijaan yi dañuy xaru.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Daaru Sunna, ñu leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Xam ngeen ne lii di waa ji wax, yéen xam ngeen ne lii teguwul fenn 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 fenn. Lii fan la saxee si diine yi tamit nag? Waaye nekk leen nit te rek ay nit yu dëggu, nekk leen ay nit yu nangu dëgg, nekk leen ay nit yoo xam ne da ngeen wax ngir Yàlla, bu leen di wax ngir ay défendre ay tarixa, ay kuréel. Lii waa ji wax saxul fenn, yéen xam ngeen ko bu baax. Ah, subhanallah, subhanallah. Ay wax bu noppi ku mel ne suuf yi ne wala keneen ku moom ñëw nag di ko jëmale naan non, c'est que c'est-à-dire kaza wa xam ngeen waa ji wax teguwul, yéen xam ngeen ko bu baax. Waaw, waaye tamit bàyyi neen, bàyyi leen caaxaan baaxul de, caaxaan baaxul de. Lépp loo leen fi sànq ci ay nit ci diine Yàlla ji, ba ngeen faatoo Yàlla dina leen ko laaj. Loolu foofu ngeen xam ko, foofu ngeen xam ko. Li ngeen di Yàlla bi jàngal, loolu rek kay njub, loolu foofu ngeen xam ko, loolu rek kay njub. Waaw, bàyyi leen caaxaan yi ngeen nekkee nag, caaxaan yi ngeen di baax, caaxaan baaxul de. Yàlla xam ne caaxaan baaxul. Bu marché bi laalee di nga xam ne caaxaan baaxul, bu ñu faatoo nga xam ne caaxaan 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 baaxul. Nañu wax nit ñi lu leen njëriñ, wala leen alxuraan ak sunna, buñ ci yokku, buñ ci ay falsifié. Waaw, amay jawharul kamal, luy salaatul fatiha ba jopp yi jël ko jox ay ngëneel yoo xam ne ma anzalallahu biha min sultaan in yattabi'una illa zan kase.
Matnu sari assasaha yaddu nubuwati zaatul juudi wal karami. Laa ilaha huwa nga def ko, bu la neexee nga balancé ko, bàyyi ko, jël Muhammad. Muhammad ñaata la? Lan la Yàlla njëkk a bind? Laaj naa leen ko. Yàlla kum njëkk, lu mu njëkk a bind? Kum njëkk a bind? Waaw, Muhammad bi mu ko bindee, lu mu njëkk a def? Laaj naa leen, yonent bi, bi ko Yàlla njëkkee dafa xoor taal bi ko Yàlla bindee, xaqiqatul muhammadiya. Te ñuy weddi Cheikh moom lañu musul, moo tax dara leerul ci seen bopp yi même tab.
Salaamaaleykum sama mbokki jullit Daaru Sunna 2, Malick Diouf Ziguinchor. Waaw, Mody, maa ngi lay nuyu di la fay. Wax nga dëgg de te.
Wul fen de. Ah, bu dee léegi ñun dañu war a am islam boo xam ne ci Sénégal doo dëgg ñu ne la Yàlla nee na, yonent bi nee na. Waa ji lu mu wax ci salaatul fatiha yëpp, doo dëgg mu ne la Yàlla nee na ci alxuraan, doo dëgg mu ne la yonent bi nee na ci sunna. Waaw, Serigne Cheikh Tidiane daal moo ko wax. Waaw, léegi ñun dañu bëgg a jàppee Cheikh Tidiane Yàlla, bëgg ko jàppee yonent. Cheikh Tidiane war a taxaw place Yàlla ak yonent bi. Loolu mooy islaamu Sénégal, loolu la ñu bëgg a gëmloo Sénégalais. Loolu du jàll, incha Allah, loolu du am.
Jëlal alhamdu, ñaata la? Seen tarixa bi tarixa ci sukkuri wari daala, lépp sant Yàlla. Fa leen sakartum 83, darbu ko ci 92, 7636 ngay am. Yàlla ñaata nga am? 7636. Yàlla huwa la tuddoon, bi mu bindee mu tudd Allah.
Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Wallahi lazim, non, tasawuf du diine, du diine ba jóge ci Yàlla. Yàlla xam na ko. Tasawuf caaxaan la, fola, folklore la mi nga.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Suufi noo def? Yaa ngi si jàmm?